Bonjour.
Déglu leen, jàmm la.
Xool leen lii. Lii dafa ñaaw.
Gis nga Fallou, action bi ñaaw gim ñaaw moo tax bi ma ko seetaanee amu woon lu dul envie def ni sawaay yiy def.
Continue.
Ba tax Fallou, action bi képp ku ko ñaawlu.
Ñaaw na.
Képp koo xam ne nii ñaawlu woo ko tamit.
Ñaaw na.
Mais Fallou, yow doo ma fàttali la mooy mission artiste?
Dafa war a yee jeunes yi.
Bu demee nag ba yàq am réew, di yàq jeunes yi, war nañ koo xoolaat.
Ah gars yi.
Maanaam buñ naxante, nañ waxante dëgg. Maanaam infidèle bi mu tàmbalee, bi mu soog a tàmbalee, ba ñuy wane seen wax yu bon yi, seen jëf yu bon yi, di wane ay image, mais yegguñu woon si maanaam li nga xam ne moom la baati seen yegg ak li nga xam ne moom la ñuy def néegu sëy. Yooyu ñoo gën a garaaw bi bu infidèle bi sax. Te bi infidèle génnee loolu, ñëpp génn di wax, tàmbali da tam maa koy tàmbalee si ki nga xam ne moo di Sénéra, ñoom Jamra, ñoom ñëpp génn di wax, di menacer. Mais lan moo tax léegi bii gën koo garaaw junni yoon te ñoom génnuñu wax, kenn génn wax? Loolu ab question boo posé dong la par hasard, mais loolu moom jaaxal na ma quoi. Lii dañ ko war a xeex, te lii maanaam am na ñoo xam ne ñoo gën a maanaam ñoo gën a jekk si xeex ko, te ñooñu kenn warul leen koo wax, te maanaam waruñ cee xaar kenn. Loolu ñun Sénégal, képp ku Sénégal ñor war ngaa xeex lii, mais rawate mais daa am ñoo xam ne maanaam ñoo ci gën a jekk te maanaam ñoo ci gën a yell. Te dañuy faral di wax naan bu am réew ab armée di maanaam beneen armée boo xam ne bokkut ak armée réew moom noonu ñëw attaqué, daa am ñu gën a yell ci maanaam ci jàmbaarloog ñooñu muy militaires yi. Bii nag noonu la demee, daa am ñu gën a maanaam jekk ci maanaam xeex lii, xeex action bii nii, maanaam lii xew nii, série yi, maanaam pornographie yi ñu ciy wane ak maanaam jëf yu bon yi ñu ciy wane, daa am ñoo xam ne maanaam ñoo gën a yell ci xeex ko, te loolu kenn waru leen cee xaar bu dee askan bi rek moo leen ñor ak lu baax. Man loolu vraiment sama opinion la, loo xam ne maanaam man il est dans ma tête quoi. Te gis ngeen am réew bu développé dëgg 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 dëgg, à 50% gën ngaa tuuti, à 50% artistes yi maanaam ñoo ci gën a jouer seen rôle, parce que ñoom ñooy sensibiliser. Da ngeen di xool bi nga xamee ne maanaam xew-xew bu métti bi fi amoon, Sonko Adji Sarr bi, artistes yëpp génn di dund gis Wally Seck, ñëpp artistes yëpp génn di wax, comédiens yi Boubou de Mbaaw, ñoom ñëpp génn nañ di wax, Zal youtubeur ñëpp génn di wax. Nga war a xam ne kon maanaam lépp, te loolu da cee jouer rôle bu am importance, loolu da cee jouer rôle bu am importance. Kon artistes yi maanaam vraiment war nañoo joxe un bon exemple, ndax du artiste Sénégal yëpp maanaam ñooy def genre yi de. Am na ñoo xam ne ñu ngi calmer seen ruq, siw lool, te doole ma si dégg si yi. Dañoo xool Doudou et ses vidéos, kooku comédien la boo xam ne artiste boo xam ne ku ma naw la, kooku dama ko naw. Doudou et ses vidéos, Zal youtubeur ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne maanaam ay mag di ñoo xam ne maanaam dañuy défendre, maanaam dañuy nekk artistes yoo xam ne dañuy sensibiliser, maanaam dañuy maanaam seen peuple lañ fi nekkal, te looloo am solo, loolu moo am solo. Mais comme wut buzz, maanaam créer ay séries yoo xam ne wala di defar ay scénario yoo xam ne ay pornographie day nekk ci biir, waaye loolu c'est honteux, dafa ruslu, parce que ñun dañoo nekk réew moo xam ne ñun nekkuñu dëkk boo xam ne maanaam novelas dafa war a daw. Ñun nekkuñu réew européen, ñun royuñ ci ñoom, ñun dañoo yor suñu culture, te ñun suñu culture may ñu loolu. Ñun dañoo yor suñu culture, am loo xam ne maanaam Sénégal dafa nekk pays boo xam ne maanaam dëkk diine la, maanaam diine la, diine moo fi dox fii. Lu xamuñ lu bon, Sénégal bonut, Sénégal xamuñ lu bon. Kon vraiment série yi, man sama soñoon ak artistes yi maanaam ñuy joxe maanaam un bon exemple ci ñenn ñi, parce que am na ñoo xam ne vraiment rafetlu naa seen liggéey, ndax ñu ngi liggéey liggéey bu rafet, Kenn du leen dégg si ñàkk fayda yi. Mais ñi nga xam ne ci la ñuy dégg ci ñàkk fayda yi, ñooñu moom vraiment su fekkoon may maanaam directeur bi nga xam ne maa jiite Marodi wala maa jiite service kii yooyu noonu, dama leen di dégager wala ma tegal leen, woo leen si bopp, tegal leen condition yu mat ne lii moom bu amatee dama leen dégager, parce que am na yoo xam ne day yàq, waxuma la image série bi rek, waaye image Sénégal lay yàq. Ça nañ xoolaat li ma leen wax. Donc vraiment bëgguma vidéo bi du gudd, c'était ça la vidéo. N'oubliez surtout pas de vous abonner. Ku ko bëgg a abonné, abonné, parce que ay vidéo yu am solo lañ def, te si kanam tuuti da ngeen gën a gis ay vidéo yu am solo dinañ ko def incha Allah. Donc abonnez-vous et activez la cloche de notification, partagez, likez et commentez. Te ngeen xaar. Ciao ciao, beng beng sama gars yi.